Dal leen ak jàmm, mbokki internetu bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci étudiants yi nekk ci diwaanu université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ñoom ñu bàyyeekoo diwaanu Ziguinchor nag, ñoo ngi fësal seen nakar ak seen tiis jëmale ko ci leaderu Pastef bii nii di Ousmane Sonko. Nee na ñu laataa muy nekk maire rek da leen doon defal ay promesse yu baree bari, lu ci mel ni fayal leen seen logement ya, ndaxte buñ ko fayul lekk mën nañ leen a génne ci immeuble ba ñu nekk. Waaye ba suñu joon Yàlla tey jii, suul nañu bukki sulli bukki, def lu nekk ngir mën a jotee ci Ousmane Sonko, rien que mu fay seen logement yooyee. Waaye ba suñu joonu Yàlla tey jii, wuyu mu leen benn yoon wala sax joxu leen nopp. Mu nekk ab article bu Seneweb daal di fësal. Waaye ñenn ñi nag nee nañu étudiants yooyee dem nañu sax ba daal di wàcc ci kaw tali bi di jàmmarloo ak takk der yi, ba mujj gi ay gaz lacrymogène sax la ñu daal di utiliser ngir disperser leen fa ñu nekkoon ca guddi googee. D'après ñi nga xamante ni ñoom ñoo suivre boobee article nag, ñenn ñi jàpp nañu loolee ab complot la rek ngir mën a takkal deru Ousmane Sonko, ndax gis nañ ni jamono ji kenn jógagul ngir manifester contre Ousmane Sonko wala kenn am looy ñaxtu ci wetam. Ñeneen ñi nag jàpp nañ ni ñoo ngi xaara ni yooyee étudiant daal di amal conférence de presse comme ni ñu ko waxee, ngir ñu xam dëgg-dëgg fond bi lan moo ci nekk. Lu ci mënti am, dinañ ci indiwaat plus d'information. Ñu daal di wéyal suñuy xibaar ba tey rek ci wàllum politique. Le 8 juin la manifestation bu Yewwi Askan bi amoon nag, ba tax na Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly yëkkati woon ay kàddu doon ko jëmale ci suñu njiitum réew président Macky Sall. Kàddu yooyee nag ñu daal di koy jugé que ni amul teggin ci suñu njiitum réew, ndax dafa doon wax kàddu ba waxaale nag su dul noonu. Boobaak léegi nag mi ngi woon ci kaso bi ñu daal di téye moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly sax, doonte ay mbokkam noo ngi doon ñaan njekk suñu njiitum réew ngir mu daal di koy libéré, ba ay juré que ni kàddu yu ni mel du jógeetu mukk ci làmminam. Moom tamit mi ngi yëgle ni fa mu nekk ca kaso ba metti na lool sax nekkin ba, ndax mësul woon a imaginer dina mës a dund lu ni mel. Ñu yëgal ni alxames incha Allah la ñu fas yéene auditionné rek Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly à fond. Waaye buy dem nag du wéet benn yoon, ndax ay avocat am fas nañu yéene incha Allah rek yóbbaale li nga xamante ni moom moo di demande de liberté provisoire. Ba xam dinañ ko accordé am déet, dinañ ci ñëwaat incha Allah. Faral di am saa su nekk ñu koy gis nag mooy ay nit yuy làkkatu ci Facebook bi, Instagram bi ak yeneen jumtukaay yi ñi di faral di utiliser ci réseaux sociaux yi, rien que ngir daal di leen di escroquer wala ñu daal di détourner seeni bien. Semaine passée ñoo ngi doon gis nag ni am na nit bu làkkatu woon ci turu Coumba Gawlo Seck, doon dicté ni day faral di joxe ay fonds, di joxe ay xaalis yu takkoo takku ñi nga xamante ni ñoo di ay fansam ngir jàppale leen nag ñu am liggéey bu ñu def. Junni déetawaay nag Coumba Gawlo Seck daal di def ab sortie, déclaré que ni takku ci ni de près ni de loin. D'ailleurs sax moom bu jugoon pour def ko, moom moo koy amal ay publicité ci télévision yi, ñëpp xam ko, ngir que kenn bañ a làkkatu ci deram di ko utiliser wala ngay lekk lu toll ni 1 franc CFA boo xamante ne ay fansam ñoo ko moom. Mi ngi doon yëgle ni sax jot na nit ñi yeewu, ndaxte nag dafa yomb lool ñu làkkatu ci réseaux sociaux yi saa su nekk di la nax, du yóbbu sa alal ci domaine boo xamante ni yomb na lool. Yamu fa, tey ji journal ba daal di nañ fësal benn cas similaire bi nu mel. Waa ji nag ci Facebook bi la nekkoon, tuddee woon na boppam Madame Dior. Madame Dior nag ñëpp yaakaaroon ni rek jigéen la, dafa doon faral di publier rek li nga xamante ni moom moo di ay annonce d'emploi, nit ñi di ñëw di indi seen CV ak mu leen di woo ci li nga xamante ni rek moom moo di ay entretien d'embauche. Waaye ñu ci bari ay jigéen la doon faral di wax ni poste yooyee moom la soxla. Bu ñu yegsee nag, daanaka da leen di sàkku rek, daal di leen di filmer, teg ci tamit di leen chantage ngir ñu daal di koy jox alal ju takkoo takko, sinon rek mu daal di publier boobee vidéo. Takk dariñ ci bañ ci dugalee seen loxo ba noppi rek ci la ñuy soog a gis ni Madame Dior boobee mosul woon a exister, plutôt benn Idrissa Sarr moom moo nekkoon ci ginnaawam. Waa joojee nag moom moo doon def xeetu ñaawteef boobee bu ni amee la, waaye nag teg nañ ko loxo ca na mu gën a gaawee. Jamono ji liñ koy toppee bokk na ci usurpation d'identité, teg ci tamit li ñu duppee collecte illicite et menace de diffusion de données à caractère personnel. Ñi nga xamante ni ñoo di ay victime am nag porté woon nañu plainte en attendant di xaare ni takk der yi daal di def seen liggéey. Ca diwaanu Pikine nag kawteef moom moo fa xew ginnaaw ba ñuy waajal tabaski bi.
Jaaykatu xar yëpp nekk ci mbedd mi di dàq seen wërsëg ci client yi. Naka noonu nag la kenn ci jaaykatu xar yooyee am problème ak benn soudeur métallique. Mbir ma nekk deret ju tuuru ak bakkan bu génn àdduna la daal di mujjee, ndax soudeur métallique ba daf koo jam paaka ba ci saa si la daal di ñàkk bakkanam laata sax secours yi di yegg si sur place. Dawoon na nag, waaye teewul ni takk der yi daal di nañuy utiliser seeni moyen ba daal di koy teg loxo. La mu njëkk a wax comme li waral mu daal di faat boobee jaaykatu xar nag, nee na ñoom ñaar dañoo amoon problème rek, mu daal di toj benn butéel gaañ ko ci loxo, ba tax na nag blessure boobee nekk na blessure bu profond te métti métti. Moom tamit en revanche rek mu ni naa ko jam comme li ma def, ci la ko seytaane ko fee, mu jël paaka bi jam ko ko ba mu daal di ñàkk bakkanam. Mu ngi ca loxol yoon jamono ji ñuy waxtaan ak yéen. Lycée bu Yoff nag, gis nañu li nga xamante ni moom moo fa xew bék dem ba tey, moom la ñuy waxtaanee. Teg ci tamit moo nekk la une de tous les journaux. Lu toll ci 16 élèves la ñu wax ne ñoo créé benn bande ginnaaw bañ ne école day tëj laal ngir ñu daal di féete seen début de vacances. Seen xel demul woon ci lenn lu dul saccagé yenn ci salle de classe, vidéo ko ngir daal di jubilé année scolaire bi nga xamante ni daal di nay jeex, ñu daal di tàggatoo ak moom. Ginnaaw bañ ko defee ba noppi nag, vidéo yooyu daanaka fës na ci réseaux sociaux yu baree bari. Takk der yi ci la ñu daal di accélérer rek li nga xamante ni moo di la cadence ba tekk juróomi élève loxo ci ñoom. Juróomi élèves yooyu jamono ji ñoo ngi en garde à vue. Nee nañ ci biir 16 élèves yi ba tey am na ñoo xamante ni sax seen parents yi dañ leen doon jéem a rawale ba génn leen région de Dakar, rien que ngir bañ rek justice teg leen loxo. Waaye fépp fu mënti nekk rek, nañ jàpp ne enquête bi dina yegg si ci ñoom. École ba nag la mu décidé du leen lu dul amal benn réunion d'urgence, convoqué ci bépp parent d'élève boo xamante ni concerné nga, ngir ñu daal di jël sanction yi na mu gën a taree rek teg ko seen ndodd. Li ci des ñu daal di koy bàyyi ak loxol justice. Ren ji tabaski 2022 bi dina nekk at moo xamante ni dina taggatebe lool ci ñenn ci chef de famille yi nga xamante ni seen loxo jotee wala seen ginnaaw, ndax nee nañu xar kenn mënu koo laal. Bu njëkk ba nga daana taaba taaba lijjanti sax am loo jël lekk teg ko ci loxol jaaykatu xar yi ngir ka nga am benn xar bu ndaw sax boo mën a tuure deret, def sacrifice bi comme ni ko lislaam santaane ci boo ko mënee. Ren ji nag nee nañu amul lenn loo yor rek bu mën a am xar, il faut nga yor xaalis bu weex tàll moo lay dimbali ngir nga mën a yóbbu xar ca njaboot gi. Jaaykatu xar yi nag ñoom nee nañu problème bi du ci ñoom, ndax umpale wu leen jamono ji réewum Sénégal lépp yokkute. Boobaak léegi ñoo ngi doon yar seeni xar, donc ñoom dong ñoo mën a xam naka la ñuy def ak yan prix la ñuy fixé ba mën a am bénéfice ci seen xar yi nga xamante ni yàggoon nañ leen a yar ci ay jamono ba suñu joonu Yàlla tey ji. En tout cas li wetu wóor moo ñenn ci jëndkat yi ñoo ngi ñaan état bi mu daal di koy subventionné, dugal ci loxoom, sinon rek ren dina métti lool. Kenn ci jaaykatu xar yi sax mi ngi yëgle ni ëpp na une semaine ba mu tegee tànkam ci Dakar, indaale fi lu toll ci 80 xar, waaye mënul fexe ba jaay sax lu mat 10 xar, ndaxte ñii nii nga xamante ni ñoom ñoo di jëndkat yi laan daanaka daal dañoo daal di téye seen tànk, ndax ku ñëw rek boo waxaalee arrêté sa taxi daal di ñibbi ngay mujjee. Ba tax na ñoom ñoo gën a tiitati sax borom kër yi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Guy Marius Sagna daal dinay amal ab publication di ci def ay révélation yoo xamante ni doy na war lool, ndaxte nee na ñii nii di gendarmerie dañoo menacé manifestant yi. Nee nañu képp kuñ ci jàppati rek ngay amal manifestation boo xamante ni dañ ko interdire ci réew Sénégal, bu yeboo nga xam ni rek buñ la jàppee dinañ la defal li nga xamante ni moom la ñuy woowee greffe de sexe. Teg ci tamit Guy Marius Sagna mi ngi yëgle ni ñu ci bari ci manifestant yi dañ leen di jàpp ba noppi di leen maltraité. Buñ leen dóoree ba ñu soxlaa nekk ci loxol docteur rek, dañ leen di daal di teg lu toll ci 5 jours yoo xamante ne duñu am benn soin bu leen di jàppale ngir rek seen wér-gu-yaram mën a nekk ci jàmm. Ba tax na alerté na ko ngir ko ëllëg lépp loo xamante ni dafa jot manifestant yi ñuy faral di jàpp ci mbedd yi, ñoo xam ni ñenn ci gendarme yi rek ñoom ñoo nekk coupable. Kii nii di Mbathio Ndiaye nag, ginnaaw ba mu jógee Bercy ba suñu joon Yàlla tey jii, dafa mel ni daal état de santé am dafa tagga tembe. Ñenn ñi sax ñoo ngi doon xalaat lu nekk. Moom ci jëmmi boppam moom moo ko daal di fësal lekk ci compte Snapchat am, mu toog ñu daal di koy perfuser ay butéel, waaye la mu ca wax rek moom moo di alhamdulilah, Yàlla ñëw na, ndax coow bi ko toppoon bari na lool. Li nag mooy nekk li nga xamante ni sax mooy génne wax ju bari ji ci yaramam. En tout cas lu ci mënti am, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla wérgu yaram at képp koo xamante ni rek nekk nga ci situation bi mu ne. Ba tax na mbokk yi, li leen leen indiloon ci seen xibaar Actunet, fépp fu waay mënti nekk, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.